Journaux parus ce matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tal ci tey ci aljuma ji, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, ñu doore koog li xew démb ak L'Observateur.
L'Observateur, roplaanu Transair bin abaloon Air Sénégal ngir ñu yóbbu passagers yi ca Mali, les zones d'ombre la yéenekaay bi wax. Mu mel ni kon am na ay éléments yoo xamante ni weddi nañ kon thèse sortie de piste. Mel ni am na deuxième décollage boo xamante ni ak moteur bi droite bi nam tàkkee, pilote bi it naka la def rek pour éviter jéye ji naroon am foofu ca aéroport bi. Wax na également ci BEA di bureau d'enquête analyse ak ministre bi tamit dafa mel ni kon wax ji mu wax am na nu ko yéenekaay bi gisee. Am na ay éclairage également, ay ancien commandant de bord Air Afrique yoo xamante ni kon ñëw na ci scénario yu possible bu fekkente ni mbir mi toll na fii, état de santé ak blessé ak seen taxawaay ak fracture yi, loolu lépp yéenekaay yi ñëw na ak image bi nga xamante ni kon firndeel na jéye ji. Bu dee nag wàññi dund gi la fii ci Sénégal, commerçant yi ak ay consommateurs am na kon xalaat boo xamante ñi ngi koy jox nguuru Sénégal. Yéenekaay bi seq na waxtaan ak professeur Gorgui Ciss, moom kilifa la ci Parti socialiste. Jàpp na ni kon bu fekkente ni rek booloo gi la, du rek kon retrouver ci même parti wala yu ni mel, ku nekk kon war ngaa am foo jaar. Lii tam ñi nga wax ba léegi muy kii di ancien international bu Sénégal Fary Faye, ñu xamoon ko ci équipe nationale bu Sénégal, mooy jiite Boavista, ab club la bu nekk fële ca Portugal.
Ñu xool Enquête.
Frayeur et question, muy ay laaj yoo xamante ni ñu ngi koy laaj ginnaaw kon accident ba am ca AIBD. Roppalaanu Transair baa ngi noonu kon, Boeing bi ak tamit la ca nekkoon ci doomu aadama 85 la. Témoignage yeeg âge avion bi lépp kon mi ngi ci biir yéenekaay bi de L'Observateur. Président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na nan audité, saytu bu baax a baax pavillon Sénégal ci wàllu accord de pêche gaal yi nga xamante ñoom ñoo fiy napp. Ki mu wutu ci réew mi tam ni Macky Sall, moom ma nga ca bitim réew, nee na ci liggéey ba tax na kon 4P yaak finance ci wàllu monde bi, loolu moom mooy gis-gisam.
Le Quotidien, Chérif.
Grosse frayeur la daal di wax, muy tiitaange gi nga xamante ni moom la Sénégal nekkee bërki démb ak roppalaan bi nga xamante ni kon saaraani na 11 ci ay passagers yu ci am ay gaañu gaañu. Film crash bi, vol yu daal di annulé, dérouté leen diggante Bissau ak Banjul. Bureau d'enquête d'analyse kon ubbi na ci enquête. Ablaye Seydou Sow wax na ni Macky Sall benn moment mere woon na ki nga xamante ne mooy Amadou Ba, ba façon yéen a sax changé candidat ci biir campagne bi. Cour suprême moom kon setal nañ deru kii di maître Moussa Diop buñ sukkandiko ci yéenekaay bi. Coopération, accord de pêche ak visa yi, Union européenne kon ñi ngi def état des lieux fii ci Sénégal.
Le Soleil.
Le pire frôlé à l'AIBD, muy aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru, ak roppalaan bi nga xamante ni mi ngi nii, photo bi firndeel na ko, 11 ci passager yoo xamante ni am na ci gaañu gaañu, ñeent ñu nag ay blessures yu grave la, bloqué nañ leen pendant des heures. Trafic bi kon reprendre na bu sukkandiko ci yéenekaay bi di Le Soleil.
Beneen yëglekaay, Libération.
Libération moom ñëw na ci loolu également, mu frayeur ba nga xamante ni moo am ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu ngi wéy ba léegi ñoom it di lëñ ba rapport yi nga xamante ni Cour des comptes def na ko rek jëm kon ci li nga xamante ni mooy ay réserve Bandiack ma nga ca Sédhiou, li nga xamante ne mooy la nga xamante ni rek loolu yéenekaay bi daan na ñëwaat. Bamboula bi nag daanaka 93,500 hectares yoo xamante dool am na ca ak tappale yi nga xamante ni kon nemmeeku nañ ko ca ak ñi jël lu ni mel te booba léegi état bi gis ci boppam. Et puis pavillon Sénégal bi ni président Bassirou Diomaye Faye bëggee ñu daal di koy auditer tamit mi ngi ci yéenekaay bi.
Ñu xool Tribune.
Ak révélation yu kii nekkoon fi ministre de l'urbanisme, nekk actuellement maire bu Kaffrine, Abdoulaye Seydou Sow, ñëw na kon ci Macky Sall mi nga xamante ne amoon na yéene daal di changer candidat en pleine campagne, convoqué na ko sax laaj ko ci xalaatam. Et puis la xew ci AIBD it, yéenekaay bi di la yéenekaay bi ñëw na ci.
Beneen yëglekaay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien moom mi ngi ñëw ba léegi rek ci sortie de piste avion bi nga xamante ni kon ci AIBD la, raison yeeg accident beeg Xavier Diatta ak borom xam-xam yi nga xamante ni ku ci nekk yaa ngi ciy joxe sa xalaat. Jean Collin ak Ousmane Sonko ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bi ba léegi rek. Pouvoir premier ministre bi ñu yokk, dafa mel ni kon moom mii di Sonko daal dekkalaat na kii di Jean Collin nga xamante ni musta nekk premier ministre, wante ay jamono moom daanaka dooleem bëri woon na fii ci Sénégal.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos daal ñëwaat ba léegi ci grosse panique ca aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru, drame humain évité de peu, xaw tuuti kon musiba naaru laay daal di am. Ba tax na lépp lu xew ci boobee accident, yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy création nouvelle entreprise en baisse, lu toll kon ci 8836 unités yu daal di créé. Loolu nag ñëw kon ci bulletin trimestre ba nga xamante ni immatriculation ay NINEA, loolu la yéenekaay bi daal di waxaat. Et puis Ndella Madior Diouf déglu nañ ko, ñii nag ñàkk nan muy amande yi nga xamante ni mbëri teg nañ leen ko. Daanaka Sa Thiès moom 1 900 000 lu ko tere Mat 2 millions bëriwut. Et puis 1 800 000 tamit Eumeu Sène daal dinañ koy dagg ci li nga xamante ni mooy reliquat am.
Bés bi Le Jour, lu mu xëyee?
Panique à bord, comme ni ko yéenekaay bii di Le Quotidien waxee, ak cri de rescapé yoo xamante daal nee nañ yuuxu nañ ne avion bi xaw tuuti mu daal di explosé. Ñenn ñi sax gis nga ko danoo daal di sauter ci fenêtre yi mu mën a génn. Dizaine de blessés yoo xamante am na ci, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Cockpit bi tamit gis nga ko rek la ca xew ak loolu lépp, yéenekaay bi ñëw na ci. Et puis tamit Bassirou Diomaye Faye mu bëgg auditer lii di licence de pêche yi. Et puis tamit il existe $50 yoo xamante ni autorité étrangère, benn policier moom nag gis nga ko rek daanaka xaalis ba muy laaj fële ca aéroport ba ak mbiram corruption ba tax na jaxase na ko. Ablaye Seydou Sow it mi ngi ci biir yéenekaay bi.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien ñëw na kon ci li nga xamante ni mooy roppalaan bi nam xaw a def fële ci aéroport ba. Et puis tamit wàllu jën yeeg napp geeg li nga xamante ni kon moom moo jëm ci pavillon Sénégal beeg audit bi li ci président Bassirou Diomaye Faye yéene, mi ngi ci biir yéenekaay bi.
Ñu xool Vox Populi.
Waaw, panique bi muy tiitaange gi nga xamante ne am na ca aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaar, 10 nit ñaa am nañ ci ay blessures. Boeing 737 ba la ba tax na gis nga ko rek la ca xew, loolu lépp yéenekaay bi mi ngi ciy indi lu mel. Et puis tamit ñëw ci bombe bi jëw ci wàllu foncier dans les 14 régions du Sénégal ak rapport bi nga xamante ni kon ak litige yeeg ministère bi ñu dénk wàllu intérieur ñëw nañ ci ngir def boobee rapport.
Ñu jàll ci Source A.
Mi ngi ni le directeur bu Transair muy le colonel commandant Fall séq na waxtaan ak yéenekaay bi nga xamante ni kon moom mooy Source A, ñëw rek ci la xew démb ak tamit roppalaan bi nga xam ñoom ñoo ko moomoon. Film crash bi tamit muy cauchemar bi, yéenekaay bi daal na ci ñëwaat ak yooyu témoignage.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Ba léegi rek muy sortie de piste vol bi nga xamante ni moom mooy Air Sénégal, catastrophe aérienne boo xamante ni da invité nañ ko ak bureau d'enquête analyse bi ci daal di ubbi enquête. Aéroport bi fermé nañ ko pendant plusieurs heures. 85 personnes ñoom ñoo nekkoon ca boobee roppalaan naroon dem fële ca Bamako.
Sud Quotidien.
L'État force le passage jëm kon ci sauvegarde des ressources halieutiques, li xew ci géej gi ak tamit yéen bi nga xamante ni président am na ko ba joxe ci ndigal ci conseil des ministres, su ko defee ñu mën a rek auditer lii di pavillon Sénégal.
Ñu xool tàggat yaram.
Ak Marseille mi ngi nii ak Iliman Ndiaye, dafa mel démb Atalanta Bergame li daal seen wujj ca Paris Saint-Germain ci Ligue des Champions moo leen dal. Kon ñoom duñ gis final bi. Démb nag dañ leen a duma duma yu metti, daanaka 3-0. Et puis ambition entraîneur rek lii ngi xamante ne mooy Habib Beye, comme jóge na ca Red Star. Yéen kaa bi ñëw na ci ak jaloore ji waa Real de Madrid def immortel. AS Douane tamit démb gis nga ko rek duma nañ ñi di waa Nigéria.
Ñu xool Stade.
Habib Beye sur le banc de Marseille, ab interrogation nag boo xamante ne kon yéen kaa bi def na ko ginnaaw bi mu bàyyee club tax mu daal di rek dem ca Ligue 2, moom mii nekk consultant également, ancien international bu football. Fary Faye kon ca Boavista mu nekk président bi, yéen kaa bi ñëw na ci.
Ñu jeexaleeg sunu lamb.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci Baye Ndiaye récupère combat bi nga xamante ni kon diggante Guy gi Ada Fass le 30 la ak yeneen combat yoo xamante ni ci drapeau chef de l'État, compétition yi tamit, loolu yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat.
Jërëjëf Chérif, dinañ xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee ci kanam tuuti incha Allah. Ñu taxaw ci actualité bi muy Alaaji Malick, li xew ci guddib mercredi jàpp jeudi ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass, muy avion bi nga xam ne dañoo ne dafa def sortie de piste bu waroon dem fële ca Bamako. Naam dénk nañu enquête bi BEA di bureau.